Influenceurs yi. Bah Diakhaté du porte parole influenceurs yi. Lu leer laa leen wax. Ku jaar ci Bah Diakhaté pour jot ñu, perte nga ko. Lu waaye jox Bah Diakhaté pour ñu jot ko, perte nga ko. Du suñu dara. Waaw kay.
Sarata, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def nii. Xam nga wax naa la, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, bàyyi noonu, garaawul. Après loolu nga woo ko téléphone, après nga laaj ko rek, après mu dindi ko, mu jeex. Coow baaxul. Xam nga fu mu toll nii, ñun li ñuy def nii yëpp nii pour Macky Sall la, parce que moom lañ bëgg, jeex na. Yaa may dégg? Kon am na loo xamante ni jaru ko quoi, ñu koy coow nii si coow wala dara. S'il te plaît, bàyyi loolu, amul problème.
Waaw, may ko loolu rek, may loolu daa rek.
Bàyyi loolu quoi, moom tamit
may may ko.
Moom du dégg nag quoi, dinaa la xët fii de, baax na rek.
Dégg nee na noppi na pour l'instant.
Noppi naa la, noppi naa pour l'instant. Man kay pour l'instant noppi naa.
Noppi nga.
Waaye Baye Fall bu taalee moom, Baye Fall bu taalee tey dëkk bi dina yëngu de.
Tànga wala yaa ngi sànni ay pic.
Baye Fall bu taalee dëkk bi dina yëngu.
Non non, bu bu leen Wax ci loolu waaye génn ba pare leen ci rek. Yow waxal ak Baye Jaxate ba pare rek. Ba xam ni daa wax tamit.
Waaw, waxal ak Baye rek. Yow yor nga téléphone am kay, woo ko téléphone rek ne ko Baye, lii nga def nii, ñoom Tafa ñoo ko xalaatoon, est-ce que doo ko dindi? Parce que tam xam nga lu waral loolu, 350 personnes yi fa nekkoon, ku ci nekk rek yow bi ngay wax ak maanaam bëgg-bëgg bi nga ci am noonu, kon yaa ngi doon pare Tafa dem dox li mu war a dox, parce que Tafa waroon na dem xool ci ban lieu lañ koy defee, xool caméra yi ak genre affaire yooyu noonu, comprendre nga? Ne ko nag dindi lii nii parce que loolu tamit rafetul. Waxtaan ak moom ci njekk rek, après amul problème, coow jibul.
Ku ci nekk daal la nga mënoon moom jël ngay engagement ba. Kon nag loolu lépp maanaam sotti def la rek.
Waaw, coow jibul quoi, Coow jibul, amul problème.
Ma noppil, noppi naa pour l'instant. Man kay nee naa patt ba ci kanam.
Moo gën balaa ma lay xët fii, dama lay yónnee xët bi de, wax naa la ko nag.
Yow daa bu ma noppee nii sax te yomb. Yow daa waruma noppee nii, waaye garaaw, bàyyi ma noppi.
Sarata bu kii bëggul jàmm de.
Xam nga doo dégg ah, xam nga doo dégg li laay wax de.
Bu yow président président woo la de.
Paco Paco Ngom, bindal naa la sama numéro. Bindal naa la sama numéro.
Président jël si la de, ndax bala nga fee waxu toj toj.
Coow jibul, coow jibul.
Waaye lii la kenn xamul lan la. Lii kenn mënu laa wax lii lan la. Ah, lii kenn xamul lan la.
Xam nga yaa ngi bëgg a wax, xam nga yaa ngi bëgg a wax sàngoole maa la bàyyi noonu nga continuer.
Man kay Man kay noppi naa.
Xam nga doo dégg ah. Waaw, baax na.
Xam nga bi may wax ci Amadou Ba, mère Dédé nii la doon def naa maa noppil.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar.
Mère Dédé bu ma nee noppil.
Yooyu dellu ziar Brooklyn.
Les gens Brooklyn.
Waaw.
Bro.
Diop, ziar naa la daa, maa ngi lay ziar.
Naka waar?
Sarata, maa ngi lay ziar, naka la Diop bi?
Ziar na la Diop, wuyul, xam naa daa jàpp, xam naa daa jàpp.
Waaye maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Brooklyn, yow ci loo ne yow?
Maa ngi nii Sarata, yaa ma tax a yëg. Sarata, Wax ji teg ko ci suuf.
Waaw.
Sarata, ñun dañoo nekk ci combat. Am na yenn wax yoo xam ne ni da ngay jël nit ki ci suuf, nga waxtaan ak moom ba am ci lu la leer à 100%, ngay soog a yëg ci kaw live. Xam nga di am nga droit attaquer quoi, mais maanaam ay compte YouTube ci boppam, dama la ko ñaan, dama wax ak Bah Diakhaté. Yow Bah Diakhaté dalaa naw, yow nga naw ko, dalaa respecté, yow nga respecté ko. Xam nga ñun ñëpp bokk xeex bi, te xeex bi be lenn la, à part bëgg président Macky Sall, Sénégal moo tax ñuy xeex, ak jële fi ñii moo tax ñuy xeex. Ñun mënuñu fee nekk am fi lu ñu doy, chaque jour ñu nekk fii di wax lii di wax lee, loolu dafay décrédibiliser ñu fi jot a liggéey, te dañ fay liggéey. Yow fii nga nekk ba ñuy ñii ba ñuy soog a commencé, ñun ñëpp fii lañ nekk di xeex guddi di xeex bëccëg, ba sénégalais yi jox ñu nopp, ñi leen di vaar, sénégalais yi di gis, ñu ñëpp ñuy liggéey, sénégalais yi di gis, ñuy ànd nag ñoom ñooy jote. Mais dama la ko ñaan, balaa jote gi di yëg ci kaw, ngir Yàlla dee ko jéem a waxtaanee ci suuf ba pare, ba nit ñi ba maanaam ku ci nekk lu lëndëmoon sa xel sax mu leer balaa ngaa yëg ci kaw, parce que ñun ñëpp ñoo bokk combat bi. Aussi YouTube, ñun ñëpp dañoo war a dem sax, ñun ñëpp dañoo war a dem créer compte YouTube tuddee ko APR. Loolu yëpp maanaam kii tuddee APR, kii tuddee APR, loolu yëpp dafay dooleel combat bi, da koy gën a dëgëral. Maanaam seen projet bi bu leen ko bàyyi.
Tuddee leen ko APR TV plus au APR TV Macky Sall au APR TV Madame Faye Sall. Diop bu ko neexee dem, parce que YouTube bi ñun TikTok sax ñun dañ cee war a ñun ci TikTok kese lañ yem. Te keroog gis ngeen ni TikTok dafa am problème, influenceurs yu bëri dañoo war a am seen chaîne bopp YouTube, am seen chaîne bopp Facebook. Bu fii marché wul, feneen marché. Donc affaire bi mu ngi mel ni asamaan la rek, jarul buuxante pour gis ko. Nañ ñun ñëpp dem créer compte YouTube. Yéen seen compte bu ngeen wax nii, taxaw leen ci, ñun ñi jàppale leen ci. Na Bah Diakhaté créer beneen compte, na keneen créer beneen compte. Tout ça, c'est pour le combat en fait, c'est la famille en fait. Te ñu bokk balaa ñoo nekk ci kaw am ay noonu ñu ñuy déglu, nañuy jéem a waxtaanee mbir yi ci suuf. Dama la ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, même live Baye Fall. Waaw, même live bu Baye Fall sax, ngir Yàlla bu fa wax dara. Sarata dañoo nekk ci combat. Dama la ko ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi.
Amul problème. Non, dégg léegi li ma la wax yow. Boo fi waxee ba moo tëb la di nga xam da ngay
Dégg nga, da lay signalé ba xew mi jàll.
Kan ngay signalé man? Coowlul, amul problème. Xam nga, comme li Brooklyn wax rek, dañ nekk si benn xeex quoi, comprendre nga. Kon nañ jiital loolu ba pare, nañ jiital loolu. Xam nga, ñii ñu jóge fi, ñu nekk ci seen kaw ñoom. Ñun li ñu waxante affaire tijji chaîne bi ak yooyu noonu yëpp, ñu nekk ci, ñu farataal ko, mu am jëmm quoi, taxaw carrément, ñu woo ay nit yu ñëw abonné si ak yooyu noonu. Yooyu yëpp dafa am solo. Waaw, lu ñu mën a xeex nag ñu xeex ko, parce que ñi ngi nii tey ñoom ñi ngi commencé di dugg si kër yi Sénégal, dégg naa di jël carte d'identité nit ñi, di ko bind si ay feuilles, di ko yóbbu. Waaw.
Loolu moom dëgg na, gis naa leen ne sama bët de. Gis naa leen ne sama bët ke. Man dama leen a gis. Dañoo daje, gis naa leen.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu rek xeex la, loolu rek coow la. Xam nga, boo xamante ni war nañ ko lijjanti, ñun xam naka la ñuy contrer loolu. Ñi nga xamante ni ñun dañ ñu déggal, ñu wax leen ne leen bu ñu joxe seen carte d'identité. Man moom suñu waa kër dofuñu sax bay jox seen carte d'identité waa kii nu mu tudd, waa ñàkk jom. Loolu moom suñu waa kër moom xalaatuñ ko sax moom. Loolu moom dofuñu sax ñoom. Waaw, mu ngi noonu.
Du yoon de, du yoon de. Loolu moom na ci ñëpp communiquer, ku ci nekk mën nga cee communiquer sa famille boobu. Sinon rek mooy loolu, li ñu bëgg dinañ ko am de.
Man yow déggoo li ma ne Diop, man suñu kër ku joxe sa carte d'identité du ma la may, ku joxe sa carte d'identité du ma sama ñaar dërëm dootoo ko lekkati. Xam nañ loolu si man.
Ah, xam naa bis bu ñu amee carte numéro carte d'identité yëpp de, mën na fee toog ba faaw ñu.
Maaleykum salaam. Man ku tudd Sonko sax, ku tudd Sonko sax du ma Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Paco.
maa ngi nuyu waay.
Paco la.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziare.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Yéen tamit kontaan nañ ci yéen, vraiment kontaan nañ ci débat bi.
Bëggee.
Kontaan nañ te kontaan.
Kii day dof doflu rek.
Waaw, gisoo moo tax ma koy laaj numéro tabam ci suuf sax. Man surtout Alaaji Rawaan Ngom la. Aw ma habitude nag sax di yéeg ci live. Macky Sall moo ma ko jaral.
Lay ziar bu wér.
Waaw, ma ne ko Macky Sall moo ma ko jaral rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la moo tax gën leen di jàpp te lépp lu ngeen di lijjanti nag secrètement, fexe leen lépp lu ngeen di def ci suuf ba mu sotti, parce que ñi ngeen ko seqal moom, ils sont capables de tout.
Dëgg la.
Waaw, dee leen di nëbbatu. Waaw, lépp lu ngeen di programme, xoolal nañ xëy xëy rek gis Macky TV bi. Waaw, lépp lu ngeen di def secret rek. Waaw, si suuf rek. Waaw, man daal dama leen di ñaanal moom vraiment ay ndaw yu am jom ngeen, te lépp lu ma mun si ñaan tam, incha Allah dinaa leen jàppale bu baax, incha Allah. Waaw, neel Sarata muy dëgg, ne ko yónnee naa ko vocal sax.
Naa sa vocal après live bi dinaa la répondre incha Allah.
Waaw, incha Allah, ok, yow ñoo far.
Jërëjëf Ngom.
Léegi
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi tonton, ñaanal ko mu wér, parce que fan yii dafa xaw a tawat, ñaanal ko mu wér.
Ah non, kii maam ngi gis du ko bàyyi. Kii laa benn maag moom dañoo bokk te xamuma kii sama mbokk Saalum Saalum la teg si.
Ndeysaan.
Waaw, kii Yàlla kii jàmm rek lay am.
Incha Allah.
Ndax dafa nekk ndaw boo xam ne def lu jafe, xam nga, sacrifier jeunesse am, def lépp ngir benn jëmm muy kan? Président Macky Sall. Waaw, bëgg ko rek te Yàlla tax, toppeewu ko alal, toppeewu ko dara, mos a gérer benn poste. 100 franc Macky Sall, man su ma ko waxee, su ma ko waxul, xam naa ne 100 franc Macky Sall mosu koo lekk. Waaw, kon nag yal na ko Yàlla defal jàmm. Yéen ñi nekk tam ci live bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla làq leen fu yàq yeggu. Waaw kay, jërëjëf waay. Waaw, mun nga maa wàcce, nuyul ma gaa yëpp.
Léegi nag Xanaa nag war nga ruus nag te kuul.
Maa ngi ci suuf di déglu, waaw.
Eh, daa loolu wàccew ma de. Daa xam nga lu may wàcce de.
Ah. Eh, Free, naka mu?
Daa boo bëggee ma dal rek, xam nga lu may dalal. Sama rab yee yëngu, sama maam.
Free, kii dafa rakkaaju waay. Free, kii dafa rakkaaju waay.
Naw naa la lool. Beta bi leen dong ma rek ma naw la, du dara. Xamuma la, musuñoo toog, musuma toog ak yow, musuñoo wote téléphone, mais jëmm ji moo tax ma naw la, muy Macky Sall. Te jëmm ji da nga kaa bokk ak ñu bari, ba bokk kook ba Jaxate moomu ngay wax. Waaw, ba Jaxate moomu ak lu mu mënti def, maanaam ba Jaxate bu ñu rayaloon suñuy mbokk sax, war na am nun koy jooyee. Ndax xam nga lu tax? Parce que ndax ennemi yi jàkkaar lool. Sarata am na noonu yoo xam ne ñi ngi xaar ñu ne ah, Sarata wax dara, ñu jël ko ñoom, coupure boobu dagg ko, jël ba Jaxate taf ko, ñoom siiwal ko ñoom, parce que ñoom ba Jaxate seen ennemi la, suñu ennemi la, muy waa Pastef. Ñooñu war nañ tax ñun kenn su ñun, ku nekk su ñun, ku masa ku def benn erreur sax, war nañ ko mën a waxtaane ba kenn duñu xamal. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel. Ay affaire de ay xawma chaîne républicaine ak chaîne APR nangam kii, bu même bu Sarata amee idée bi wala Diop wala Tafa Gueye waaye am idée bi, keneen dem jël idée bi concrétiser ko, na ngeen dem wax ak moom, waxtaan ak moom, xool ni ngeen defaree ba lépp rafet. Ndax lan? Ndax ngir jëmm ji. Ndax jëmm ji xam naa ne bu déggee njabootam ñuy xuloo ci ay affaire, wallaay du ko neex. Waaw, jëmm ji bu déggee ay nit di xëccoo ci ay njabootam, du ko neex, rawatina ñoo xamante ne ñoom ñoo bokkandoo benn combat. Maanaam républicain yi jamono ji, man dama xamul est-ce que waa Pastef amul ay xabtal yuñ def ci républicain yi. Ndax fan yi pour nga nit day wax sax, pour nga comprendre ko mooy loolu. Waaw, pour nga comprendre ko sax mooy loolu. Man des fois ma toog sax damay get TikTok yi te kenn def ma dara. Démb toog naa toute la journée ba kii ba nangam, dugguma TikTok yi. Xaw ma sax lan moo ma tere, lu ma tere dugg, xaw ma ko. Donc ça veut dire que ñun dañoo am ñun jàkkaar lool. Pour man, tant que ñooñu vaincre leen ban daanu ci suuf, waru ñoo régler benn différence suñu diggante. Waaw, parce que ci combat lañ nekk. Nit boo nekk ci combat, doo nekk ci combat di xeex ci combat bi sa adversaire ba noppi di xeex ak encore sa kii ki nga àndal ci xeex bi. Loolu boo ko defee, nan ngay gañe combat bi? Doo gañe. Te ñoom ñi ngi xaar occasion yu mel nii wala pëccëxoo ba ñoom lépp luñ ci mën a jël lu ñaaw, ñoom lu mu gën a ñaawee mu gën leen a arrangé, ñu gën cee kontaan, gën cee bég. Surtout ku mel ni Bah Diakhaté nga xamante ne moom dong lañ xiif. Xiif nañ, xiif nañ ñëpp nag, xiif nañu APR yëpp, mais moom nuñ ko ci xiifee mar des taat yi. Waaw, ñi ngi xaar am ci moom lu ndaw, exploité ko ci loo xamante ne nag wax dëgg Yàlla ma mën na bañ a yegg fenn fi quoi. Moo tax man dama lay ñaan wax dëgg Yàlla, en tant que sa frère républicain, ñu bokk jënd jëmm joo xamante ne mënuñu ko séddoo. Nañ rafetal lépp, nañ teg lépp bal à terre, lu ci nekk ñu koy waxtaan, te aussi ñu koy waxtaanee foo xamante ne bu mu nekk ci panel yi sax, parce que panel yi ku romb dégg la, ku romb dégg la. Bu mu nekk ci panel, nekk loo xamante ne da ngeen di waxtaani suuf, seeni groupe WhatsApp lay doon, seeni appel privé wala nangam nangam, ngeen waxtaane ko seen biir. Mais nekk ci panel yi wax fii, jël panelu Baye Fall, ñëpp ñéegaat fa wax nangam, loolu c'est pas joli, rafetul, rafetul, nañ ko moytu. Ak cause bu ñuy xeex ci bu dee sunu biir la, nañ ko waxtaane. Waaw, bu dee sunu biir la, nañ ko waxtaane benn par benn, benn par benn, ku nekk dana ko jot te coow du jub, kenn du xam lu xew. Waaye yëg ci panel yi ñu ko ciy wax, sunu noon yi di ko dégg, man loolu ça wax dëgg Yàlla ça m'a fait mal trop. Donc même bu nekkee une cause noble, parce que li ngeen wax dama lay nangul 100 % Sarata li ngay wax, Dama leen nangul 100%. Waaw, même Palma déggante naa ci ak moom, li ma wax tamit dégg naa ko baax te nangul naa leen ko 100%. Mais nañu fexe la ñu éviter tamit ñu sunu noon yi rek, ngir Yàlla, buñ leen jox ab bant buñ ñuy reeree, benn kii buñ ñuy reeyee, buñ leen jox mukk lu ñuy reeyee. Te jamono ji ñu ngi leen koy jox de. Waaw, jamono ji ñu ngi leen koy jox, te pourtant des fois ay causes yu noble la ñuy nekk di xeex. Li ñuy xeex loolu cause yu noble lay nekk, mais niñ koy defee, façon biñ koy defee, pour man moo baaxul. Waaw, façon bi ñu koy defee, ma leen di ñaan, ma lay ñaan rek Zara, di ko ñaan nag ñeneen ñëpp ci mbirum li jëm ci Macky Sall. Lépp luñ ciy def wala lépp loo leen ci def, mu nekk loo xamante ne li ngeen di waxtaane la. Bu ngeen mënta juboo sax, bu yëg kenn yëg mukk ci panel di jobe moroomam, muy Bah Diakhaté muy ku mënti doon, parce que ci combat la. Bés bu ñu demoon nag ba jël pouvoir bi, ba liñ bëgg ñu am ko, maanaam local yi ñëw, ñu làpp Pastef làpp yu métti, jël mairie yi, yëg seen kaw, toog jëm présidence. Bu boobaa xoolal ku bëgg a régler différence boo bëgg a régler, régler ko. Waaw, parce que ay seen ak fii ak seen fee, seen fii nangam, seen yooyu yëpp baax na, ay idées yu rafet la, mais bu dee loolu dafa nar a indi xaajaloo wala mu nar a indi féewaloo, mais amul sens pour man. Bu amee am comme idée na def benn chaîne APR, chaîne républicaine gi Tafa Gueye waaye am ko wala yooyu APR TV nangam, c'est une belle belle idée. Mais idée boobu bu amee ku ko jël concrétiser ko, mais ngal la na ñeneen ñëw ànd ak kooku rek, après toog waxtaane ko nag. Waaye bu dee kee kooku kenn da ko jël concrétiser ko, am ñu taxaw na kooku da ko sàcce wala kooku nangam, après mu indi ay wax, mais jaratu ko, amul sens, amul sens. Seen boobu jarul abonné, ku ci abonné wala beneen bu ma toon, ku ci abonné te amul consensus amul njariñ. Mbir balaa ñëpp kenn di ci abonné wala balaa muy nang am nekk dara, mu nekk consensus, ñëpp àndandoo ci. Gis ngeen suñu mbokk yi, gis ngeen suñu noon yi, taxawaay bi ñu taxaw, gis ngeen leen ñu ngi ci terrain bi, ñoom di nekk ci li liggéey li ñuy liggéey. Ñun nag nañ nekk ci liggéey boobu noonu, te liggéey boobu maanaam buñ ci xaar dara. Waaw, buñ ci xaar dara, c'est-à-dire que loolu moo am solo. Nit ki, man Macky Sall xaaruma ci moom 15 virgule jërëjëf sax, xaaruma ko ci moom, bugguma sax mu xam ma, soxloo ma sax Macky Sall xam ma wala mu xàmmee ma, parce que li may def dama koy def te Yàlla tax. Waaw, sama réew moo tax ma koy def, samay doom ëllëg laa koy defal xaj na, wala samay sët. Mais même jëmmi defaruma ko sax ngir Macky Sall, ngir Sénégal la. Mais Macky Sall moo ko waral, mooy sabab bi. Sabab boobu nag bu ñu ko yàq, gis nga nit ki lépp looy def na am yéene. Bu yéene ba rafetee rek, après lépp loo def rek day baax. Waaye xëcc fii, ñoddi fii, xëcc fii, ku ne di xëcc, pour man amul sens. Waaw, amul benn sens. Nañ xool jëmm ji, lépp lu ñuy def dañ ciy seet jëmm ji nii nga xam ne ñun moo ñu boole. Man bu toon Macky Sall xaj na du ma xam ko, du ma xam sa, du ma xam Sarr, du ma xam Palma, du ma xam keneen, du ma xam Diop, du ma xam keneen. Donc comme moom jëmmam ji nag moo ñu boole, ngir Yàlla nañuy fexe ba muy dégg lu neex ci njabootam gi. Waaw, nay dégg lu neex ci njabootam gi. Waaw, loolu dana gën a sawar liggéeyam, dana gën a indi, dana gën a yokk cofeelam ci ñim àndal di liggéey. Waaw, waaye panel yi moom, ngir Yàlla, temps yi moom mbir mi tàng na, idée yi baax na, waaye nag ni nga koy doxalee des fois day xaw a métti. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Man daal loolu lay ñaan en tant que frère, boo ma ko mënee may Sarata, mooy affaire yi ñu wàcc ko mu loow, fu ñu koy kaasee ñu kaase ko fa, bu ñu yëgee ci panel yi ñu nekk ci programme bi ñuy nekk, jàmmaarloo ñu war a jàmmaarloo, parce que on a un objectif. Objectif boobu nag li fekk atteindre ko, pour man coow am fi yoon. Waaw, ngeen baal ma nag kàddu yi nag, wax dëgg Yàlla bu jubee ñu xam ne si Yàlla la, bu dëngee man muy xeebu mii nga xamante ne wax dëgg Yàlla jàmm rek laa bëgg, moo tax ma dugg pour participer ci loolu noonu.
Macha Allah, merci beaucoup, macha Allah. Free Sénégal retour dem président Macky Sall, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, màggal gaa yëpp rek, ziar bu wér. Waaw, di bëggee ñoom Saara sunu mag yi, xam nga, ak daa frère daa ma gën a xam Jóob, gaa yëpp. Waaw, di leen wax li ngeen wax am na solo quoi, macha Allah. Gaa yi moom li ñuy wax rek, lii kii firi wax léegi, gaa yi ñu bëri sax dafa mel dañuy bëgg a décourager, ndax dama gis sama copain yu bëri boo leen waxee ñun ah ñun daal affaire politique bi gaa yi mooy loolu quoi. Balaa sax gaa yi ñu koy wàññi quoi.
Mais comme li Sarata wax nii, lu dëgg la quoi. Xam nga ñoom genre ñoom Tafa Gueye waaye ay ñoom Arbo, li ñuy wax ci TikTok yi waroon nañ ko mën di génnee quoi, def ay YouTube genre yooyu quoi. Yooyu jafewut. Seen YouTube yi moom, lu si gars yi mun a def rek moom du doy quoi. Te man sax xam naa ne est-ce que Sarata mun naa moom bu déggoo Bah Diakhaté sax moom mun naa am sax dana ko wax man, ndax man seen républicain boobu Sarata wax nii, man publier woon naa ko dans 3 mois quoi ci seen Bah Diakhaté, mu dugaloon ko Facebook. Xaw ma nag ba xam semaine bi la, xaw ma bu dee semaine yee jàll quoi. Mais boobu moom gisoon naa Bah Diakhaté dugaloon ko, bañ dugaloon ko doon ko publier. Am na sax ay 600 vues, ay 600 abonnés quelque quoi. Boobu moom fekkee mën naa bu ngeen déggante, bu dee semaine bii ngeen wax yéen, mën naa am kon da ngeen a xaw a jaawale, mais waxtaan leen rek. Su ngeen waxtaan da ngeen jubóo quoi. Kon yéen ñëpp yéen a bokk combat bi. Ku si nekk yow li ngay xeex, xeexoo pour dara, pour bëgg Sénégal ak Macky Sall. Te Macky Sall li ko gars yi bëggee, dañoo gis li mu def Sénégal rek, job bi mu fi job. Ndax da ngay gis, xanaa xaw ma léegi damay toog ba si yàgg, damay liggéey ba wàcc, ma guddee, man il faut que ma jéem a dugal dara pour xeexal Macky Sall quoi. Mais da ngay dem ba yow da ngay bàyyi sa gis nga man wallahi ren année bii dafa am yoo xam yu bëri dama ko waroon def, mais xam nga guddee tëdd gi may def moo tax sax boole ko job bi moo tax dafa ma yàq lu bëri ba yoo xam ni sax yooyu dama ko perdre quoi. Mais da ngay dem bay bëgg a retiré wu si politique bi, mais da ngay gis gars yi ni ñuy doxalee Sénégal biir dëkk bi, te yow mënoo see ñàkk wax quoi, loolu la. Ah non, bi may wax man seen bi may wax nag boobu noonu dugaloon na ko. Waaw, bi may wax man, bi may wax boobu dugaloon na ko bu yàgg si seen YouTube bi quoi. Facebook la wala seen YouTube? Ah Sarata, non, bi may wax seen YouTube la. Boo duggee seen YouTube, boo defee baatu dëgg, def na fa baatu dëgg ak APRT bi ak républicain bi, boobu yëpp def na fa trois yu yëpp si biir chaîne bi quoi. Pour man bi ma lay wax noonu ta daa 3 mois dugaloon naa ko quoi, ndax moom daf ko dugaloon ci Facebook yàgg na. Après léegi man si na YouTube kii boo xam ne vidéo boo xam ne nii demoon na ay jour quoi, ngeen mën koo kii. Moo tax waaye sax dañoo war a am seen YouTube normalement, lu du dara. Ñoom suñ tegee, ñoom ñu bëgg ñun gars yi, ñun ñu jéem a jàppandoo, ñun ñëpp ñu tegal leen, ñoom ñu fexee rek la benn studio genre yu jafewut. Matériel yi moom gaan ay télé la rek, télé yi gars yi jënd noo ko, mais yooyu yëpp si waxtaan seen biir la quoi. Mais buñ si nekk di xam nga comme lii ñuy wax nii, lu ndaw lii gars yi di sànnantey xeer nii, parce que dañ koy jël dugal ko. Te sûrement li nga doon wax sànq nii ci Bah Diakhaté, xoolal léegi tey nga gis ko ci seen YouTube bi. Li gars bi wax, Bah Diakhaté dafa am xeex boo xam ne mu ngi koy xeex ak waa Pastef, te fi mu nekk nii daf leen indil ay preuve, te gars yi mënuñ koo teggil loolu. Fi mu nekk nii erreur bu ndaw buñ ko amee dañ ko siy jéem a tage, te loolu it xam nga te gis naa ne Bah Diakhaté léegi da ngay xool, da ngay gis xam ne ku xaw a sonn la ci affaire yi, comme yéen ñi ngeen di sonnee. Ndax yow mi sax fan yaa ngi maa ngi dégg da nga xaw a malade quoi, mais Yàlla suñu borom fëgg sa bopp. Li may wax daal, comme ñun Macky Sall dong la ñuy xeexal, xeexuñ ci pour leneen. Te yow mii noonu nga mel, ndax yow yi xeex Macky Sall moo tax tey jii nekkoo Sénégal, xeexal Macky Sall kese la. Te yow fi mu nekk nii am na ñoo xam ne nii ñoo doon fayeeku ay xaalis ci Macky Sall, gisoo leen kenn xeexal. Mais ñi nga xam ne dañoo bëgg Macky Sall te toppewuñ ko dara, ñu si bëri dañoo bàyyi seen réew ndax Macky Sall gi ñu doon xeexal, ñi sonal leen ci biir gaal seen ñi génn quoi. Moo tax daal nañu waxtaan, xam nga ñun ñëpp ñu waxtaan suñu biir, te yu mel nii bu amatee nañ fexee déggoonte suñu biir ba pare quoi, avant ñu yow ci kaw. Ndax fi mu nekk nii erreur yu ndaw yi rek gars yi si la ñuy jéem a jàppante quoi, di ñuy jéem a xam nga di ko dugal seen YouTube bi naan ñii xaalis dañ topp, te fekk yow kenn topp si xaalis. Gars yi daal li ñu wax nii nañ ko jéem a taxawal. Man moom bu ma gisee gars yi def seen kajoor pour def ay genre seen YouTube yooyu, luñ ci mën danañ ko si def. Mais daal gars yi nañ jàppoo doon benn. En tout cas daal ñu sóoraale yu si bëri quoi, comme TikTok bi muy fii mbedd la quoi, mooy loolu. En tout cas daal loolu amoon lu may wax, di kontaan si gars yëpp nag, na seen xeex nice na macha Allah. Mais daal nañuy déggoo di jéem a waxtaan suuf bala ñoo wax dara, ñu jël ku nekk suuf laaj ko mu leeral ñu, mooy loolu quoi. Ndax xeex ñun ñëpp ñoo ko bokk, yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. Billaahi man damay gisee sama bopp rek laa leen gisee. Ma léegi damay joobi ba wàcc, mais damay bëgg di xam nga da ngay jéem a dagaan pour gars yi mën a ñëw kii, mais da ngay dem ba si yàgg, wallahi damay dem ba si yàgg sax dama naan sa est-ce que du affaire yi politique jar na lii quoi. Coono bi ngay daj ci yow mooy loolu, da ngay dem ba sax doo am time bi. Mais di kontaan si gars yëpp, ma gàttal jox gars yi di wax kontaan naa si yéen, yéen ñëpp, jaajëf.
Merci retour, jaajëf, merci. Diop, Diop yaa ngi fi? Diop yaa ngi fi wala? Diop daa mel ni.
Léegi Sarata bul waxati, dégg nga, wax naa la ko nag, bul waxati de, noppi rek yow bulal.
Nee na pour l'instant neen daa wéere néegu matériel yi quoi. Ah, da ngaa bëgg a tëbal kon dem une semaine.
Da nga bëgg.
Da nga bëgg a tëbal sama compte bi. Ba yow wool baa rek, wool baa rek, ngeen déggoo si jàmm, amul problème coolu.
Non, daa xam na la, daa xam ne bu wàccee bàyyi la fi nga wax ay bal.
Non, xam nga yow dama la xam moo tax quoi, dama la xam moo tax su ma la kiiwu rek mooy loolu. Bàyyi noonu
Daa daa kay sama làmmiñ bi la toog nii.
Waaw, garaaw, bàyyi noonu. Xam naa la bu baax a baax a baax, bàyyi rek mu sedd.
Man xam nga man xam nga ma man man ma Balaa may génn wax damay saraxe guro, saraxe ay suukar ak yooyu door a génn nag.
Noppi rek yow, noppi rek.
Su may wax, kuy wax du ma dégg, kuy wax du ma dégg. Damay su ma jógee pour wax ni damay daanu ay rab di wax rek nag, ma pare nag door di toog door di naan ndox.
Waaw léegi nag léegi nag man comme man dama laa xam.
Mais yow mais yow daa Damaa ni dàll rek, daa rek nga yegsi rek toog ci sama làmmiñ bi nii. Dàll laa def rek nga ñëw toog.
Waaw, comme man Comme man dama laa xam Balaa ngay génn man ci laa saraxe guro ak mburu ak soow.
Nu may jaar. Tey moom tey Moom Baye Fall bu taalee dinaa ko ni bul jël daa ba ko ci suuf, ba pare ne ko mute ko. Baye Fall buy taal dinaa ko ni bul jël daa, ba pare mutel daa, bàyyi ko ci suuf, mute ko, tëjal commentaire yi laa koy wax, tëjal commentaire yi ba wax li may wax ba pare.
Non, foofa kay dimbali ñu rek, bu ngeen fa demee coow li day gën a bëri rek. Dimbali leen ñu rek foofa kay, seere leen ko rek.
Ci naa na nga def, yaa ngi ci jàmm? Non, dina bàyyi mu sedd tey même bu Baye Fall taalee sax du wax quoi, day cool. Bu Baye Fall taalee sax du wax, garaaw.
May waxee ainsi kay, that's fine.
Waaw, fu mu toll nii moom yaa ngi baax, yaa yow coolal rek.
Ah, man kay that's fine daa.
Bàyyi ba next time, xam nga mooy loolu. Léegi nag baa su defee peut-être leneen loo xamante ni mooy loolu, su boobaa mun nga wax, mais fu mu nekk nii moom, ah, keep cool rek yow, cere sa self, amul problème.
Ah, moom kay daa kay épinglé nga samay cër.
Yow cere sa self rek.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Sarata, ñun dañ laa bëgg, dañ laa bëgg. Bul defati yii. Boo ñëwatee rek del wàccee. Ñi nga yéege woon bu dul woon daaw moom du baax de. Après ñun ñëppay toog di jàpp suñu gémmiñ. Ngir Yàlla boo ngir Yàlla boo yéeg billaay, yow boo yéegatee rek defal naa ko.
Tey de naroon ngeen jom.
Loolu laa wax ci laayu Baye Fall keroog, ma ne ko boo leen di def, def leen si suuf, yéen ay grand yi, ñun yéen la ñuy topp, tapata rek la ñu ban. Mais boo leen di def li ngeen di def rafet na, defe leen ko si suuf. Boo leen ñëwee, boo leen di yéegal na doon lu baax, waa Pastef di gis xam ne ñii am nañ jaam. Mais boo leen yéegewee loolu rek, après ñun dañuy joom, ñun ñu nekk si suuf. Loolu rek laa amoon li may wax, maa ngi jégalu bu baax.
Dina non, dina cool, dina cool, dina bàyyi noonu. Xam naa Baye Fall moom dina taal si kanam si, waaw, dina taal live moom. Dafa mel ni gisoon naa ko fi sànq sax.
Non Sarata kay Ñaan nañ ko wala wax dëgg Yàlla ñaan nañ ko.
Naa ko fi sànq.
Xanaa xam moo gis nga keroog Sarata mooy ba nga duggee ci live kii bi keroog live Baye Fall bi, parce que benn waaye boo xamante ne daa capturé kii bi et quelques discussions ci kii bi, envoyé ba ko ab waa Pastef la. Dama xool leen na ma seen président bi amul benn reconnaissance, seen militant yi ñi ngi Maroc, du leen recevoir, affaire yooyu quoi. Ma ne ko noonu, ah, ma ne ko lii benn kii la woon. Ma ne ko man sax maa ngi fa woon, maa ngi woon su doon commentaire di encourager Sarata, na ko loolu moom yoon la ñu defal ko loolu. Ma ne ko mais yooyu moom mbiru privé la, mais ñoom yooyu dañ ciy kontaan, ñoom dañ ciy sawar. Te booy xool keroog rek gis ngeen ni ñu yéege ci beneen bi, dañ faa yéeg ak doole, ñoom di déglu, parce que ñoom ñi ngi yàkkamti gis suñu benn affaire bu ndaw.
Cheikh Koli daa de waxuma la may xaalis, waaye daa mi bu ma noppi loo ma noppi, daa mi dima may ay 200 000 ak 500 000. Laa ilaha illallah, daa mi de njëriñ la ma amal. Daa mayuma ay 50 000 ak ay 25 000 de, ay 500 000 ak 200 000 la may may. Daa defal virement mu gaaw. Cheikh, ma sédd la wala defal sa numéro ci suuf ma sédd la.
Sarata, Sarata, ñii bu leen sax topp, ñii ñu wéruñu yow, ñii dañu raakaaju.
Non, bul topp gaay, Sarata, bul topp gaay.
Ñi dañoo wér, Sarata, ñii di saway. Wër paneli jàmbur yi rek.
Gaay yi moom suñ defet la ñuy wër.
Wéruñu.
Daa mi daa sama woo sama ñoom bàjjan jox leen ay leket foo ne.
Daade bu ma ne woon Sarata fonde laa bëgg, ma woo samay bàjjan ne leen génn leen ñu fonde. Yow foo ne kon wéro? Waaw waaw, looloo tax. Daa mi ku mu noppiloo nga noppi.
Ak ñoo ñàkk jom. Dégg déggal Ma moo tax kay déggal ak ñoo ñàkk jom ñii.
Daa mi bu ñëwoon, xolal, daa mi bu ñëwoon seen kër, bu nee sa baay noppi, sa baay noppi, woo sa ndey ne ko noppil, woo sa maam ne ko noppil, woo sa bàjjan ne ko noppil, kii ku mu noppiloo nga noppi de. Luy loolu.
Ah, kon Cheikh Koli dégg nga ko, Cheikh Koli génnal ci yooyu waay.
Bàyyi
Ma ne ko bu lay waxi Balde kenn du ko téye.
Bàyyi leen ñuy wax rek, xam nga ñoom wax rek, ñoom wax lañ jël comme seen ki leen comme ki leen jiite moom day wax rek, day wax bañ ko xamee ba tey day wax rek. Tey gis naa leen seen benn live, ñoom seen bopp ñu taxaw naan ñoom ñi bañ fi toogee ba léegi lan lañ fi def, lan lañ fi voté ko assemblée nationale loo xamante ne lu leen di jëriñ la. Dama ree bay bëgg a dee tey. Non, dama ree ba sonn, ma ne non, léegi ñoom nag ñi ngi am ay problème. Dama ree. Ñoom toog leen foofu noonu yow.
Ñii dañoo def, ñoom ñooy weddi seen bopp de. Ñoom ñooy wax ay respecté institution. Ñoom bu fekkee ne Ousmane Sonko lu mu respecté.
Ñu dañoo wér yow.
Dañuy wër di wax rek. En tout cas daal Sarata li la daa wax moom xam naa ne mooy solution bi. Lépp mën nañ koy waxtaane. Xañ na kay ñàkk a déggante gi suuf sax, bu ngeen ko yaatalee yu ci bëri di ngeen ko mën a def ba pare ba mu sotti ngeen ñëw fësal ko ci kaw. Nga xam njagam ñoom ay doomi raam lañ koy fi ñu toll nii luñ mën ci xeex loolu dinañ ko xeex. Njagam ñoom fexe nañ ba créer seen benn télé feeñal maanaam ànd fenal Macky, ndax xam naa ne seen télé boobu moom amul lenn lu ñuy lu dul ànd fenal Macky.
Mais nag télé boobu Diop moom bul ci tiit, parce que télé boobu amul ko am xam-xam ku fay toog, ñi fay toog ñoom kenn amu ci xam-xam, loolu moom garaaw. Télé boobu moom amul benn njëriñ.
Waaw, amul njëriñ, waaye xam nga naïveté sénégalais daa mooy dañuy fekk nit kuy fen ñu di ko duglu. Ñoom loolooy seen problème, du duglu koy wax dëgg. Sénégal boobu benn problème boobu rek la na am. Koo xam ne du wax dëgg.
Mais nag gis nga tey Tey Diop dafa am lu ma gis Sénégal ah fu mu toll nii. Sénégal yi dofatuñ de, nekkatuñ gis, nekkuñ sax di leen déglu, parce que ñi ngi gisal seen bopp. Sénégal dafa gën a metti, gën a dëgër. Ñi ngi gis ñoom ni ñuy dundee ba ñoom seen partisans yi di génn di wax naan leen déjà ñi nga xamante ne dañu deewoon, ñi deewoon, ñi deewoon. Waa ji mu ne ñi deewoon ba léegi waxatuñ lu ci jëm, maanaam ñoom seen bopp rek lañ fi toogal seen live.
Non.
Maa ko gis sànq.
Enquête bi bu déroulé, bu continuer, ñu ci bëri ñoo ci ñoom dañuy tëdd de, DG yu bëri dañuy wàcc, ministre yu bëri dañuy wàcc.
Nañ ko commencé rek. Ñoom li ñu leen wax dafa leer. Xam nga tey jii pour ñu xam loolu leen rek la ñuy def mooy maanaam amnistie bi nañ ko dindi totalement rek, après ñu xool. Sonko wax na leen ko, nee na leen bés bu ñu ko defee tamit mën na jël 10 ans, 20 ans. Mooy moom ci boppam xam na ni moom bés buñ ko defee moom day dellu fu mu jóge woon. Loolu dafa leer, ñoom xam nañ ko, dofuñu sax.
Moom xam na loolu te bu démissionné ci kaso bi la jëm. Jobaay moom way na way ko xaar doo démissionné ba koo yàqal.
Moo la ko lu tax du démissionné moom? Li Na démissionné, seen waa ji na démissionné rek xool ndax dina xam ne lépp dëgg la.
Démissionné dem ci kaso bi.
Haha, dafa dof.
Waaw, léegi daa xoolal tur bi daal, bu fekkee ne dañoo nar a sonal dañ cee dem Mbaye Rapport TV bopp. Ah, tur bi jàll la dem Mbaye Rapport TV boobu moom kenn du la wax foo jëlee tur bi de moom. Mbaye Rapport TV, Mbaye Rapport TV daal moom foo ko defee moom ñu xam ne ñun moom dara taxu ñoo jóg lu dul wax ay ayibam. Moom lépp lu mu def ci lu bon dina ko teg ci table ji.
Saara la léegi loo wax si loolu Mbaye Rapport TV bi
Ah, njagam APR TV këpp nañ ko. Mu jeex tàkk kay. Ah, mu jeex tàkk kay. Mbaye Rapport TV de foo ko defee moom xam naa ku dégg Mbaye Rapport TV dina ko yëri. Kon ne dina def la tuuban tëj ko yow de xamoo ko, dina def la tuuban tëj ko de xamoo ko sa waay.
Wala nga tijji télé tuddee ko caméra de massage rek.
Waaw, caméra de massage TV. Xoolal kii naan usu coppare TV.
Tuddee ko caméra de massage rek.
Caméra de massage waaw, yooyu kay dinaa defar affiche yi sax yónnee ko gars yi. Caméra de massage ak yëpp.
Nit koo xamante ni booy fen ba yow li ngay wax sax doo ko xam, naan ay caméra de massage, caméra de massage fan la am ci àdduna?
Moo jaaxal daa tiit.
Daana damaa gëj a naan café daa tey damaa naanoon café pour dëkk bi yëngu daa ni ma wàccee nii.
Yow da nga ne bëreet, gaa yi jël kurus yi. Gaa yi kurus lan la jàppal de per lan la jàppal de.
Waaw man waaye ni ngeen ma songandoo sax Dafa garaaw nag, ni ngeen ma songandoo moo garaaw. Brooklyn jóge fee dóor arrêt, ma ni bëreet daa téye ci tànk yi nii, firi Sénégal ñëw téye sama loxo yi, petit commentaire yi téye sama gémmiñ gi, nu ngeen ma sotoowe nii? Ah.
Gaa yi ay kurus lañ jël tey ne xaaral ñu tëj gémmiñ.
Non, c'est que xam nga Baye Jaxate sunu grand yaa ngi may dégg.
Damaa jaaxle man.
Baye Jaxate Baye Jaxate Baye Jaxate sunu grand la, xam nga, yaa ngi comprendre, nañ ko woo waxtaan ak moom rek si njekk si suuf.
Ma ni bëreet ngeen ni bëreet kenn may ma ma noyyi. Woo leen ko de, yéen a koy woo. Woo leen ko ngeen waxtaan ak moom.
Dinañ ko woo si yar dinañ ko woo si yar, wax ak moom si teggin, après jeex na, parce que ba moom fight kat la quoi, si xeex bi la bokk, da say yàgg.
Ah, ba léegi yéen daa da nga koy jéem a woo, da ngeen koy jéem a woo.
Non, moom moom xeexkat la waaye na nangul ñeneen ñi. Daa moom xeexkat la, loolu kenn werantew ko, waaye na nangul ñeneen ñi li ñuy def.
Xam nga moom bi xam nga moom bi xam nga man xam nga man Xam nga man bees laa ci waa kër Macky Sall.
Voilà. Loolu kenn werantew ko.
Man daaw laay soog a dugg si affaire politique, parce que xam nga la moo tax musuma intéressé, mais comme li ma wax rek, dama doon dégg ay nit di fenal Macky Sall, di wax naan deful dara Sénégal. Ma dem Sénégal, bi ma demee ma gis
Yow yow daa bañ lay live taf sa photo di la saaga, maa ngi woon ca live ba di saagante ay ndey di te boobu xamante wuñu, da ngaa fàtte.
Waaw, mi ngi noonu, waaw, parce que xam nga ñoom dañ foogoon ni
Après après
Moom daa mel ni moom lan doon jaawaleel fils naan kii mooy fils.
Moom lañ jaawale woon nag fii taf ko di ko saaga, ma dem fa di saaganteeg ñoom, visa info di saaganteeg ñoom.
Yaa may dégg, mais
Waaw.
Dañoo dof de.
Man ma wax leen, man leen man dama dem Sénégal, ma jóge Dakar di dem Daaru Muxti fi ñu denc sama papa, ma jël sama oto, ma taal 6 heures du matin, 8 heures mi ngi ma fekk Daaru Muxti. Ma ne ah, kii ñu ne defarul dëkk bi, ñu dañ koy fenal. Man sama maam mi ngi dëkk Bignona. Ma jóge Dakar di dem Bignona, 8 heures laa fa départ, 15 heures mi ngi ma fekk Bignona, fa laa añee. Ma ne ah ma ne ah.
Cheikh Koli, Cheikh Koli, Pourtant so kooyu baay ba ma ko joxoon ni ma lok ko, damay noppi de, du xaalis rek de, ak sa kooyu baay, sa kooyu baay mën na maa noppi loo de, ba ma joxoon sa kooyu baay nii man ma lok ko.
Ma ne ah bàyyi Kii bàyyi kii wérul waay. Ma ne ah ok, kon ñii tam kii ñu ngi koy fenalaat. Dramé, ñu ngi lay ziar. Léegi nag tey ma gis loolu, ma gis ni yow pont bi nga xamante ni Macky Sall def na ko foofu noonu, ñun dañ daan ñëw ba si bag bi fanaan fa pour mun a dem Casamance. Ma ne ok, kon kii ñii dañ koy fenal. Ma ne xaaral, kii nag foog ma jéem a xool moom lan ak lan la def Sénégal. Ma demal sama bopp, defal sama bopp samay recherche, ma dugg di xool li mu def Sénégal, ma xam ni kii jàmbaar dëgg la. Loolu kese la, jàmbaar la, billaay walay talaay. Te Sénégal dinañ xam ku mel ni moom de. Loolu moom bu yeboo ñu pare, maa leen ko wax.
Loolu moom dëgg la, waaye Aminata Dramé borom 52 états yi. Borom 52 états yi ci loone.
Ko amaat de. Doomu ndey Trump.
Waaw, Trump duñu sàccal Sonko. Ma ne Donald Trump bu mënoon dagg xuuru Ousmane Sonko yi rek dem ak moom.
Wallaay, Trump bu ma ko mënoon a jot, dama naan ko gis nga drapeau Pastef boobu, ñooñu Sénégal lañ nekk, ñooy jàppale Chine pour coup d'état la. Bu ko defee ay mbiram de Jublu ci Sénégal.
Maa la raw sama waa ji.
Am na lu ko doy bu mu toll nii.
Instant yi Maa ngi wàcc noppale ku nag xaar Baye Fall taal, dama naan ay garab, instant yi garab yi day def effet, dama nekk di déliré.
Am na ko de.
Leen de dinaa la ko xamal, leen naa la ko xamal léegi-léegi nga xam ko.
Léegi.
Maa ngi toog si côté bi di xaar laay Baye Fall taal. Dama la koy teel a wax nag. Léegi laa lay
Te nga daa bu ma doon yow da ngay teel a woo Baye Fall.
Du wax naa la ko, da ngay dof dof.
Na ko bul na ko saarate bu mu yëg.
Fu mu toll nii, est-ce que xam benn affaire? Compte Baye Fall laay dem copp toog fa di la xaar, fa laay dem toog di la xaar. Yow taara na xaw ma fan nga jëm.
Wax fay bal lay def de, ma ne ko wax fay bal lay def de. Dimbali ñu rek saarata.
Dégg nga ma? Ma ne si compte Baye Fall laay dem toog nii di xaar, si compte Baye Fall bi laay dem toog di xaar fu mu toll nii ba mu taal. Yow la laay xaar foofu.
Non, saarata kay beneen affaire la.
Wax day jeex balaa ngay jékki. Baye Jaxate woo Baye Fall ne ko maa ngi ñëw ci live bi.
Loolu de moom beneen affaire la.
Balaa muy jékki.
Ma ne ba est-ce que deuxième compte bi ne ci suuf di la déglu sax?
Xoolal, Baye Fall laay audio léegi ne ko gis nga daa tey bu ko jël ba pare mute ko. Yow boo séenee daa rek mutel daa, bu ko jël mute ko.
Baye Jaxate la kii nu mu tudd.
Brooklyn. Brooklyn dinaa ko wax na mute Brooklyn tamit, bu mu ko yéegal firi Sénégal na ko mute.
Baye Fall laay woo léegi. Baye Fall laay woo léegi.
Tëjal Commentaire yi laa koy wax, tëjal commentaire yi.
Baye Fall laay woo léegi léegi, ma ne ko nu mu tudd kii, bu ko jàpp, bu ko jël, bul jël Sarata wala ma toog si live bu Baye Fall bi di la xaar, moom laa lay xaar. Baye Fall xam naa léegi mu taal.
Léegi laa ko wax, mu naa man ah sama jigéen, sa yaram tàng na tey de, sa yaram tàng na de, sa yaram tàng na, sa yaram tàng na tey de. Ma ne ko ah sama
Xam naa xam naa xam naa Xam naa tey da nga xaw a tane moo tax quoi. Da nga xaw a tane moo tax.
Waa, tey moom, démb ak tey moom, macha Allah, fa dëgg neex Yàlla, démb ak tey moom, wuu, sant Yàlla.
Mais j'espère que foofu noonu xanaa naar yi léegi calmé wu nañ quoi, maanaam Maroc.
Calmé wu nañ kay.
Alhamdulilah.
Sarata.
Calmé wu nañ waaw.
Su bi nga yéegee ci live bu Baye Fall, xam nga dafa fekk Porokhane réseau bi neexul. Li lay war ne sénégalais mën a duul ku nekk Pastef de moom moo appel normal daa ma demal ci live bu Baye Fall, ma ne leen yéen bëggu leen jàmm de, heure bu ngeen di woote appel normal rek jàmm.
Ah, bi Waxtaane bu ngay waxtaanee live bu Baye Fall.
Non, bii kii bi ngay déggo bi déggo ne ci wàllum kii bi ci keroog détails yi amoon ci affaire Abdou Nguer bi réservoir beeg yooyu.
Ah.
Bu am boobu suur boobu dafa tombé kii sodi bi quoi. Mais li lay won ne waa Pastef bëgguñu jàmm rek, appel normal la ma woo naan ma gisuma la en ligne ya détail yeeg demal live.
Yow sénégalais rek.
Baye Fall man yéen da ngeen
Ñoom kay waxoon nañ leen ko, neewoon nañ leen dinañ ñoom dinañ enregistré parce que dañuy am lu ñu bëgg a wax, maanaam le fait que ñuy wax ne Macky Sall gisul Sarata, Sarata nekk Maroc, ay affaires yooyu noonu, xam nga loolu bul sonn, ñoom dinañ ko wax, loolu moom bul jaaxle.
Waaw, leader yi nañ ci kii nag, leader yi nañ ci jàpp waay mu gaaw.
Non.
Incha Allah.
Loolu luy am la, loolu bul jaaxle, loolu moom luy am la, incha Allahu rabbi, moom dina ko teg. Mais man xam nga lu may ragal nag, ah. Sarata, yow buñ la yóbboon tey si Macky Sall nga gis ko, Sarata, mbaa doo xëm?
Xam duma xam de.
Sarata, mbaa doo jàkkaarloog Macky Sall xëm? Parce que gi nga man mbëggeel bi nga bëgg Macky Sall, xam nga lu may bañ? Nga jàkkaarloog Macky Sall rek daanu ne këlëb xëm, mu jaaxle nag, moom du xam lu muy def.
Duma xam de.
Kon na naar yi daw bàyyi la fa, naar yi ñëwee ñu dee de.
Duma
Non, li may wax nii xam naa ko de, sañ na jàkkaarloog moom, Macky Sall nuyu ko rek ne ko "Mademoiselle, comment allez-vous?" rek, Sarata ne dal ci suuf.
Duma xam de, xam.
Kon de boobaa ngaa wooy wu rëy moom.
Non, kaay nag ma wax la benn affaire, Sarata. Sarata, jàkkaarloog président du ñu ay nitu neen de, dama la koy wax ah.
Waaw. Du yaay ngitu neen kay.
Président bu mu si munti doon nag, am na lu Yàlla def si moom, dama la koy wax, loolu moom Yàlla dafa.
Waa tonton Aliou, sama ñigaay gi, borom Paris la France Mauritanie, nuyu naa la de, yaa ngi ci jàmm.
Président lu mu ñàkk ñàkk solo ñàkk solo, boo jàkkaarloog ñoom bokkul ak tey nga jàkkaarloog man mii nga xamante ni xam nga du xam nga Yàlla mooy jël si nguuram jox leen ko ñoom, kon am na loo xamante ni Yàlla moo koy def quoi.
daa fort de.
Waaw, du ay caaxaan.
Ay caaxaan de.
Dëgg la.
Yàlla.
Man mii di wax nii, xam naa ne bu ma jàkkaarloon Macky Sall, ndax est-ce que sax naa ko xool si ay bët, te man damaa wow ay bët, mais xam naa ne su ma jàkkaarloo woon ak moom du ma ko mën a xool fixé ko nii, non, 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 doo ko mën quoi.
Déggal kii naan Jomaay du dara.
Doo ko mën.
Non, Jomaay moom bokku ci. Jomaay moom da ngay jàkkaarloo moom muy wiir wiir mel ni xatimu puissant bu dox. Da ngay jàkkaarloo war koo xool, moo lay xool di la nit di la xool sa tànk yeeg fu ne mu xool la, ma ne kii wérut.
Ça va tons, ça va, je vais bien, alhamdulillah.
Bàyyi leen suñu président bi, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen Jomaay, bàyyi leen Jomaay.
Day wiir wiir yi rek comme pison bu dox.
Waa amul ku nekk Sénégal ku soxla ku ko liggéeyal? Man de dama am ñu nekk Sénégal ñuy wut liggéey di ma woo.
Doom ju góor nga fi laaj.
Ñu soxla lan?
Ku ko liggéeyal.
Lu mu koy liggéeyal?
Genre lu liggéey bu mu am rek, caissière wala dara wala. Je sais pas.
Ah, dafa am ñu nekk Sénégal ñoo xam dañoo bëgg liggéey.
Daa am benn gel républicaine bu nekk Sénégal, dafa bëgg liggéey.
Ah, dafa bëgg am job Sénégal.
Waa, dafa bëgg am job Sénégal.
Du yomb de, ñoom Jomaay fa toog.
Du yomb kay, du yomb de.
Ah, ñoom ñiy jël bourse étudiants yi, seen rappel yi ne duñ leen ko jox, dëkk boobu ku fay am liggéey?
Du yomb de.
Ñu ngi nii téye rappelu étudiants yi ne duñ leen ko jox. Léegi professeurs yi seen xaalis bi ñu leen waroon jox dañ ko dagg parce que matul, yor ñu xaalis bu ñu leen jox. Dëkk boobu am fa liggéey moom, bu yeboon nit ñu noppalu ko de.
Doy na waar de.
Sénégal day bu yeboon nit ñu noppalu ko. Loolu man ma ah damaa wax dëgg kat, Aline. Ah, dëkk boo xam ne kat dañuy jël xaalisu étudiants yi dagg ko ne duñ leen joxati seen rappel yi, kon nga xam ni ko dëkk boobu am na problème.
Yaa problème de.
Sénégal ngan di problème la am, ngan di dofi problème. Ba pare ñu wax président Assemblée nationale, ma gis sànq benn poste bu mu def, mooy bi mu jëlee drapeau passé bi yóbbu ko.
Ay waay, may la couture, merci ci tapotage yi, ak a mën a tapoter. May la couture, merci ci tapotage yi, merci beaucoup.
Dof boobu noonu naan ay Drapeau passé bi mooy tiital nit ñi. Ma ne xoola El Malick, xoola El Malick muy mel ni bulldog nii, mu naan ay xaw ma ngan di kanamam.
Bulldog. Nañ sénégalais ba jël réew mi, ndeysaan.
Sénégal am ngeen problème, am ngeen ngandi problème, ngandi problème ngeen am. Du problème bu ndaw ngeen am de, problème bu rëy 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 ngeen am.
Ndax nañ sénégalais de ba ni coppet réew mi.
Ba pare li gën a garaaw, ñu naan ay xawma Jomaay ak Sonko dañoo jote, musuñoo jote, musuñoo jote.
Amuñu benn problème, amuñu benn réeroo.
Musuñoo jote. Musuñoo jote.
Amuñu benn réeroo.
Musuñoo jote. Te leen dinaa leen ko wax, Jomaay moo gën a dangereux que Sonko.
Ousmane Sonko.
Jomaay moo gën a bon sax ko Ousmane Sonko. Parce que moom du wax, moom du wax, moom day def lu muy def, jàpp ku la ma xanaa xamoo Sarata.
Dëgg la de.
Ñu bëri ñu ngi leen di jàpp nii parfois naan nit ñi naan ay Sonko. Pour man Jomaay sax am na si ñoo xam ne jàpp leen jàpp Jomaay moo ne pour ñu jàppale.
Ma yow Jomaay gën a garaaw, mii kar la. Mer sedd rey la, mii kar la.
Nit ñi
Meku, merci, merci beaucoup ma chérie, merci pour les fleurs. Mer sedd rey la de.
Xam nga kii nu mu tudd, Sonko moom nëbbatuwul, moom nëbbatuwul, maanaam bu bëggee def dara, bu bëggee wax dara, da koy wax. Jomaay moom du def loolu, moom ci suuf lay def, moo tax moo gën a dangereux, il est plus dangereux.
Plus même ba pare du wax, yow munoo xam foo koy canaliser ak fan la jëm, loolu moo garaaw.
Waaw, Jomaay mooy Sonko de, Sonkoy Jomaay, loolu moom na ko nit ñi xam, nañ noppalu ko.
Doo xam foo koy canaliser ak fan la jëm.
En tout cas na sénégalais yi pare, parce que ñoom gis naa ni nee nañ ñi ngi jël ay nit di dugg si kër yi di jël carte d'identité jàmbur yi. Commencé nañ ko nag si yenn village yi ak yenn side yi. Waaw, foog sénégalais yi pare loolu.
Loolu moom ñu ngi koy def moom. Nee nañ 1 million, 1 million militant lañ bëgg lan wax.
Man moom leen laa leen di xamal moom, suñu kër moom ku fa dugg dinañ doxaan sa ndey, loolu moom bu leen leeree muy seen jàmm.
Looloo koy faj de ah.
Suñu kër ku fa dugg ñu doxaan sa ndey. Man sama rakk yi Sonko rek lañ bañ. Laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Te ay borom doole lañ.
Ah, looloo koy faj de.
Ay borom doole lañ, te ay dof lañ, te ay xale yu ndaw lañ. Ki si mag 27 ans la am, ki si mag 27 ans la am, ay xale yu ndaw ba ne sa boy bi nee na ma ku nga ku fi dugg di wax ay waxu Sonko dinaa toj sa saram ndey.
Mais loolu moo koy Te ñoom seen siile yi la ñu sol ah. Nëbbatu woon ci.
Waaw, bañ dugg fa rek xool, dinañ xam ne lépp dëgg la, dofuñu sax.
Dañuy ñëw naan la carte d'identité non votant yi la ñuy xool, après jël sa numéro d'identité yóbbuwaale.
Bu ma joxe sa carte d'identité di nga xam ne lépp dëgg la. Man xam naa man moom leen xam naa ko moom, man wax naa leen ko, nee naa leen moom man damay dem Sénégal te période élection yi bu jotee damay dem Sénégal, parce que man élection foog mu may fekk Sénégal. Législative yi rek maa ngi woon Sénégal. Man bu sot man foog may dem Sénégal élection pour mun di saaga seen ndey.
Ah
Man dama leen di saaga ñu may gis nii.
Du mën a daje ñoom ci terrain bi.
Mu yéen man dañ may romb suñu bundu kër, ma saaga leen ndey nii, ñu taal seen oto dem seen yoon. Dañ may wax dara, doo ma wax dara. Fu ma taxaw lay taxaw, sama booy taxaw sama ginnaaw, damay saaga sa ndey ba nga doyal, doo ma wax dara, nga dem sa yoon. Man ma dëkk Casamance, yow man yow ñi dama leen faale. Ñu new bu bëgg a dee.
Américain la de. Daa yor tuy day yor tuy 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 tuy.
Législative yi passé Sénégal la ma fekk, Sénégal la ma fekk, maa ngi woon Sénégal nii. Sénégal dañ may romb suñu buntu kër nii, ma saaga seen ndey ba ñu doyal, ñu xool ma dem seen yoon, parce que xam nañ ma, xam nañ ma bu baax a baax, xam nañ ni kii fii la juddoo, fii la màggee, dof la, wérul waaw.
Ñoom kay buñ la xamee moom.
Waaye yow maa ngi nii, ça va Fatou, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va, lépp jàmm? Maa ngi lay nuyu lu baree bari. Waaw, nuyu naa la de.
Benn waay bu ma naa ma la moo tax nga bañ Ousmane Sonko, ma ne ko léegi demal nga gëstu rek nga xool lu tax ma bañ ko. Ma ne ko man loolu du ma la ko parce que man
Loolu kay loolu kay jurul laaj, du question.
Yow Yow Diop noo rëy ni mii ngay yëgal fii, xanaa xamoo ko.
Ma ne ko man Fall, man julit la.
No. Ah bon.
Man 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 du ma bëgg fenkat.
Noo rëy ni.
Man julit la, man du ma bëgg fenkat, fenkat moom du ma ko bëgg.
Noo rëy ni bële la, est-ce que noo rëy ni na nga def?
Waaw, ça va, yaa ngi si jàmm, lu bees?
Sant bu baax.
Photo bi nga taf dafa rafet, mais gain bi maa ko gis muy aalu rek.
Yow tojol sa cottu ndey ci suuf lañ la wax.
Gain bi day dul rek.
Kattal Kattal ndayam ci suuf, tojol cottu ndayam ci suuf.
Yow noppil, caga nga. Kattal sa ndey fële.
Yow kattal sa ndey, Ousmane Sonko mooy caga bi, katt kattu caga bi, doomu data ndayam bi.
Yow nga dakar sa ndey yow
Yow Diop, wàccel kii. Yow kattal sa ndey fële.
Ndey saarata caga incontinental.
Tojol sa cottu ndey, yow ma jotu xuloog yow. Tojol sa cottu ndey ci suuf.
Kattal sa ndey fële dimbali ma.
Yow ah Diop, da ngay wàcce kii wala doo ko wàccee?
Yow daa yow góor jigéen nga ñëw taxaw fi naan dangay saaga fii koo fi saaga day keppi sa lëfal ndey.
Waaw, dama koy wàcce.
Ngay
Waaw.
Attends rek.
Yow daa
Soo paree rek, soo paree rek yónnee ma message fan nga dëkkee, fan nga nekkee, ñu xool nu muy demee.
Diobé. Diop.
Wàcce naa ko.
Wàcce woo kii de.
Waaw.
Wàccel kii.
Duul naan ay Sonko ngeen ni bañ.
Yow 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 ku la xool sax xam ne lekkoo, ku la xool sax xam ne lekkoo, suuroo.
Xaaral rek.
Ku la xool sax xam ne suuroo, lekkoo.
Diop. Diop, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Mën a duul yow.
Réseau bee daw, daa am ko may woon. Ndànk rek.
Yow ku la xool sax xam ne suuroo, lekkoo, da nga xiif.
Yow daa maa ngi wàcc yow.
Yeah, next time ku la xool sax xam ne suuroo.
Wàcce naa ko.
Voilà, man néew ma fi di saaganteeg dof bi. Wàccel kii, wàcce ko moo.
Wàcce naa ko.
Day yéexantalu di dof dof lu ni di yéegal laay. Man sama niveau fi mu yegg léegi dinaa nekk di saaganteeg waa Pastef yi nga xam ne Adji Sarr tëdd ak Ousmane Sonko ba xam kooyam yi, ba xam xuuram yi, nettali ma kooyu Ousmane Sonko ni mu mel ne xuuru Ousmane Sonko ni mu mel. Man dépassé wu ma di saaganteeg ay booy yi nga xam ne ba ma joxee bëgg a sëy ma dessiné la seen koy leader ak coq yaag côté xuuram yi. Am na côté boo xam ne amul sax ay coq.
Yaakaar naa ko de.
Bu ma yeblu de, bu ñu yeblu sax laay wax.
Kii de, kii xam ne bu dajee rek daa lekk ko.
Da nga koy xool. Non, man xam nga ñii, xam nga luy sam problème, ah, dañ may man dama leen di xool, dama leen di yërëm. Billaay, dama leen di yërëm parce que damay xam ne lekk ñu naanuñu.
Dama leen yërëm kay.
Vraiment dañoo jara yërëm sax.
Billaay, dama leen di xool rek, dama naan ñii lekk ñu naanuñu quoi, war nañ dem uti góof yow ndax ñu am sax tuuti kattan tuuti. Waa ji yéegoon fii nii léegi léegi.
Ñii kay waxuma la góof yo, waaye chimida lañ war a naan, chimida.
Daal li nga wax dëgg la de.
Xam nga chimida.
Comme cuuj, sikkim rek la am. Sikkim rek la am.
Waaw, moom laa lay wax nii de xanaa
Jëm ma mère, maa ngi tane, noo def, yaa ngi si jàmm?
Déedéet, moo tax ba léegi tontu moo ko parce que dama leen di xool, dama leen di yërëm, lekkuñu suuruñu quoi, seen yaay yi sax, seen meewu yaay yi amul doole, baaxul.
Moom sikkim rek la am ndeysaan. Moom ak fal Ousmane Sonko ak saa yi jéeg yéeg jéeg wax yi amu ci cottu ndeyam. Sikkim daal la ci am, am na ci karaw bu gudd daal, sikkim bu gudd mel na cuuj. Boo ko gisee da nga naan bëy, soo ko gisoon da nga koy rendi, da koy bilaay, da koy tër rendi, da ngay foog ni bëy la. Barki Seydina Mohamed, boo gisoon da naan waa man bëy bii, bëy buy dox ci mbedd bi kenn moomu ko, dama koy tër rendi. Barki Seydina Mohamed, donc cottu ndeyam la. Caga kay, caga Sénégal ba Ousmane Sonko ñëwee ba léegi cagat amatu fa. Caga yëpp dañoo ranger seen bagage.
Wax nga dëgg de, mooy caga bu mag bi de.
Caga amatu fa Sénégal ba mu Ousmane Sonko ba ñëwee ba léegi caga kuy cagatu da nga koy laaj droit d'auteur, da ngay laaj Ousmane Sonko droit d'auteur.
Bàyyi bàyyi leen.
Day naan Ousmane Dio da est-ce que man, est-ce que am naa droit nekk caga?
Ay
Mun la waaw, am nga droit nekk caga bu fekkee mën nga maa watal, mën nga maa watal.
Aïssatou Loum benn xale bu jigéen influenceur la boo xam ne Ousmane Sonko moo koy katt lu neex. Xam naa dinaa leen jox ak indil plus de détails. Xale bi yàgg naa ko topp. Kaan bi ni ñëwoon na, influenceur la, teint noir.
Ah.
Musique jabaa bi, xale bi ci nekkoon te mu naan da nga xam loolu li jàmm sa di tax xawma la nag nan jabaa jàmm sa di tax.
Ah, boobu xam naa ko. Clip boobu.
Jàmm sa di tax Xale teint noir boobu mu nekkal, xale boobu Ousmane Sonko moo koy jël. Yéen nag may dégg. Li ma leen di wax nii lu leer lu mi ni mi di laa leen di wax.
Waaw.
Tabaski bi passé laadum la ko jox, laadum maa ko seetaan ci sina bu xale bi kaan bi mu ñëwee hôtel 5 étoiles. Yéen nag may dégg.
Loolu kaa la de.
Voilà, restaurant fu mu dem, table bu mu toog mooy fay ak ñëpp. Ousmane Sonko koy jël, muy macc xuur Ousmane Sonko beeg kooyam yooyu lu neex. Xam naa yéen Pastef fin yëgagoo leen ko woon. May leen ma ba ma gën a tane rek, dinaa ñëw ci information yi.
Te da ngaa nar a rey waa kër Ousmane Sonko.
Dëgg laay wax nii de, barki Serigne Touba. Du ay waxu kasaw kasaw de, du ay waxu kasaw kasaw de.
Rawal.
Man xale bi damaa foogoon El Malick Ndiaye moo koy jël sax, mais El Malick jëlu ko de, Ousmane Sonko moo koy jël. Aïssatou Loum la tudd, influenceuse la, Aïssatou Loum. Xale teint noir.
Waaye moom tamit Moom xeebut kenn. Moom xar yi sax da leen di jël.
Xaaral ma wan la ko. Xaaral ma jël sama beneen téléphone bi ma wan leen ko. Aïssatou Loum, xaaral lu ma waxantu. Sonko koy jël. Boo gisee oto bi mu ko jëndal.
C'est que man li ma si metti rek mooy ñoom ñuy topp ñii nii, ah, kenn lekku si
Non, xale bi dama kaa yàgg a topp. Man xamoon naa ne gouvernement bi am na ku koy jël. Barki Seydina Mouhamed, bi ñuy door a jël réew mi, xam nga fan la dal?
Seen papa yi seen yaay
Kin fat, kin fat lañ ko logé, def na fa ay fan. Dama koy seetaan snap xale bi. Kin fat lañ ko logé, def na fa ay fan. Ma ne waa ay satu mi moom ñuy jël réew mi mu dem tëdd kin fat. Fa la nekk di jouer, mooy jeu boobu kii doon wax, Jomaay doon wax Trump. Jeu bi nu mu tudd?
Golf.
Golf. Di def ay juppam di golf kin fat boobu. Xam nga ñoom Sonko ñu ngi woon diggante kin fat ak hôtel Azalaï. Def na kin fat ay fan ay satu lum boobu. Yaa ngi dégg?
Après kii bi, cérémonie bi Ousmane Sonko defoon nii, cérémonie bi mujjee woote nii, kii de presse bi, te ñoom Juan Branco ñëpp ne woon fa, seen affaire yooyu nu ñu def ay fan.
Seen affaire menteur yi yeeg yooyu.
Déedéet, li mu mujjee woote de te mu tànt woo public bi yëpp ñëw, mu naan ay Macky Sall ak ne leen ko mu ñëw, namm nañ ko, lim organisé woon.
Mooy bi ñuy def plan de redressement bi nee nañ.
Lim organisé woon temps yële.
Waaw. Mooy bi ñuy def plan de redressement Si si, moom la woon, waaw.
Te ñuy jógee Casamance, maire Casamance yeeg ñëpp ñëw.
Yeah.
Voilà, gis nga loolu bi xale bi mu demee ci Juan Branco, fi Juan Branco toog, ci ginnaawam la toog. Xale bu jigéen bi ci ginnaaw Juan Branco la toog. Ma ne xale bi nag ki koy jël am na doole. Tabaski, xaru laadum, billahi wallahi wa taalaahi, xaru laadum lañ ko wàcceel tabaski bi passé, ay laadum, barki Sëriñ Tuuba, wallahi azim, xarub laadum lañ ko wàcce. Maa gis nii sinab yi, mu ñaari xale yu góor ñoo ñëw jàppale ko, wàcce ko xar yi. Mu ne ko yaay borom dëkk bi, mu ne leen borom dëkk bi ñëw na. Ousmane Sonko ko jox xaru laadum, mu ne leen borom dëkk bi ñëw na. Xale bi Ousmane Sonko moo koy jël, ay satu lum la tudd, maa ngi leen koy wan nii.
Xo ni léegi dëkk boobu dina jëm kanam ci Yàlla.
Kaan bi mu ñëwee hôtel 5 étoiles, fu mu reere mooy fayal ñëpp.
Ah damn. Doy na waar. Yàlla baax na. Sénégal wax nañ leen ni yéen a ngi si problème, génn gu leen si ay jare nañ dem, yéen a ngi si ngandi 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 problème.
Ñi de sa waay bàyyi leen rek, fan jëm xamaguñ ko sax.
Yéen a ngi si ngandi.
Dégg nga vidéo boobu joolaa bi, Pape Cheikh di laaj joolaa bi naan ko xaw ma lii nu mu tudd.
Xoolal xale bii la. Xaaral, xaaral ma wan leen xale bi Ousmane Sonko koy jël. Xale bi Aïssatou Loum nii, yéen a ngi gis xale bi, kii Ousmane Sonko koy jël, mu ngi nii. Lu leer naa ñu laa leen di wax lu mel ni midi.
Moom lu baax rek lay jël. Moom lu baax rek lay jël.
Xale bi Ousmane Sonko koy jël, moo nekk ni moo def rasta yi.
Mais kii nekkul moroomu doomam, kii nii nekkul moroomu doomam kii.
Gis ngeen. Lii ay lii yu yàgg la sax. Xaaral, am na benn bu mu def ak jabaa, xaaral.
Sarata, kii nii mat na ko doom, kii doomam la war a doon.
Ah, mooy boxam xuur yi de.
Sa
Lay gondi xale yu ndaw yi xamul dara, ñoom lay topp, ñoom lay gondi.
Xaaral rek, Sonko koy jël de, mooy boxam xuuram yi de, waa Pastef yi. Kii mooy boxam seen xuuru leader yi.
Lii ak leen di metti nag fi mu toll nii.
Ah, nañ dee de, lii dee xew mooy lekk xaalisam de, caisse noire bi kii moo koy manger normal. Xale bi namul dara léegi, xale bii. Xoolal.
Benn Benn xuur de, man nga benn xuur de yomb naa kii moom ndaw si de liggéeyam barewul, benn xuur dongu.
Xoolal, oto nouveau modèle yi la ko jëndal, oto bu bees tàq la xale bi di dawal 0 kilomètre. Profilam, fond d'écran am, ay téléphone am yëpp Ousmane Sonko la ko def fond d'écran ay téléphone am. Buy dawal nii day teg beneen téléphone bi di vidéo waale, ngay gisaale fond d'écran bi nii Ousmane Sonko. Barki Serigne Saliou, duma wax ay fen.
Rawal Kenn du ko weddil, loolu kay ay mbiram la.
Xale baa ngi, xale bi xàmme leen ko, Ousmane Sonko koy jël. Kii mu ngi nii, Aïssatou Loum nii, Sonko koy jël, gis ngeen ko nii.
Waay, Sonko nag lu baax rek lay wër nag.
Voilà.
Ah, na xale bi profité rek nekk si wërsëgam coolul mais.
Mbir
Ah Diop, na profité rek lekk
Baaru xaalisam la, xaalisam la de.
Na profité rek lekk wërsëgam mu jeex.
Xaalisam la moom, wax dëgg si Yàlla xaalisam la de.
Na profité rek lekk wërsëgam mu jeex.
Non, man de Sonko jaaxal na. Sonko daal moom lu baax lay romb, moom du ko romb moom, xar mu baax sax du ko romb, day font rek.
Profité rek.
Ah, mi ngi noonu de, waaye loolu bu jëmee kaw sëy ba tas moom.
Maa ngi daw am lu ma dem lijjanti ji léegi léegi. Sarata, maa la ci Baye Fall yow.
Waaw, da nga Waaw.
Xolal, xolal, moo nekk nii ci kaan bi, xolal.
Ah.
Xolal, moo nekk nii ci kaan bi. Xolal, moo nekk nii ci kaan bi. Gis nga?
Waaw.
Xale bii, xàmme ngeen ko, ki soloon lii ci kaan bi, gis ngeen ko?
Kii xàmmee naa ko.
Voilà, Sonko koy jël nag. Bii mooy boxamal Sonko, gis ngeen? Voilà, moo nekk nii, gis ngeen? Gis nga nii ni mu tëmbalee feram, def sërëm bu weex, tëmbal feram. Xam nga Sonko cagale yii la bëgg.
Miñ ci dara de.
Gis ngeen? Xoolal, moo nekk nii. Xale bi mooy jàmb di tax Ousmane Sonko, di taxu Sonko. Mu ngi nii, yaa ngi gis lii Ousmane Sonko la. Xolal, gis nga Sonko ngi nii mu def vert bi, yaa ngi gis?
Waaw.
Gis nga lii, waa Pastef ñoo am lu ñu xewle woon, gis nga du? Yaa ngi gis?
Waaw, seen signe baa nga nee kay.
Voilà, gis nga Ousmane Sonko ngi nii ci wet bi. Lu mel ni midi laa leen di wax, moo ne nii ba tey. Xaaral rek. Man kay lu leer laa leen di wax.
Yaa ilaha illallah. Ko ñun kay ñoo jàppul ci dara rek. Man ko ñun kay ñoo jàppul ci dara. Billaay, Sonko yaay mbaam. Sonko yaay mbaam dëgg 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 dëgg, yaay mbaam. Waaye nag nii la mën a demee. Yow moom yaag jigéen moom histoire bu yàgg la kay. Waaye mënoo bëgg jigéen di am wér-gu-yaram nag, li la dal sax xamoo ko yow. Non, mais nag Sarata fi nga wokk xasan.
Maa ci ñëw lu gën a yaatu, lu mel ni midi. Barki Sëriñ Tuuba, lu mel ni midi laa leen di tegal ci table bi. Barki yonent bi, waaye Jóob ci kanam.
Waaw, léegi léegi kon xam naa ñu daje fële rek.
Waa.
Ah, rafet na yow kay, macha Allah. Da nga bàyyi mu sedd nag, daa nee na nga bàyyi mu sedd. Waa maman Dédé, maman Dédé, yaa ngi fi, macha Allah. Am nañ contentement ci ñëpp. Waaw, di ñaan daal Yàlla réew mi def ci jàmm rek. Li ma am suñ mbébét yëpp Yàlla sottil ñu ko. Waaw, yaa ma gën a xam, suñ mbébét yëpp Yàlla sottil ñu ko, ñu bokk ndey bokk baay, incha Allahu rabbi. Xam naa ñu dajee ca Baye Fall rek. Waaye idée boobu tamit nga xam ne moom la gars yi souligné woon, incha Allah, pour def benn télé boo xam ne boo wutaloon ko tur, ñu gis affiche bi feneen, waaye lépp sotti seeg def ci la. Xañ na dinañ ko waxtaane ci suuf, bu ko defee mu gën a taw feexee, ndaxte lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca. Sàll ngaari lam tooro Bourgade moom dafa daj àdduna ba foo daanu da nga koy daj. Kon nag moo ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mooy ko gudd fan gu ànd ak wér, musal ko ci cat ak làmmiñ ak balaa ak seytaane. Ñoo ngi gërëm di sant followers yëpp, maam di leen jaajëfal, macha Allah, ci tapotage yeeg commentaire yeeg. Palma ñoo ngi lay ziar, gis nañ ni nga doon modéré, am na solo bu baax a baax a baax. Ñoo ngi nuyu républicain yëpp, di nuyu képp koo xamante ni bii yaa ngi bokk ci Alliance de la République, wala ngay nekk makiste di safoo Sall gaari, wala nga maanaam liggéeyam satisfaire la ba nga bëggoo, ñoo ngi lay ci njukkal, di la ci sant, di la ci gërëm. Ñun moom Macky rek képp dong, amuñu leneen. Ci Macky la ñuy commencé, yem ci Macky. Mama mère, mama yaa ngi fi, mère Dédé, fekkee yaa ngi fi, xam naa bala maa wàccee live bi, ndax xam naa ne mama dafa mel ni dafa moom tamit dafa xaw a jàpp. Kon finalement ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Foofu doo ko génn. Waaw, ndax sa ndeye nga fa, sa baaye nga fa, kon danga fay toog. Ma ne ko mais yow danga maa fekk Dakar may liggéey sama liggéey, nekk sama jàmm, kon lan moo tax nga bëgg maa téye fii? Mu ne ma kër gi doo ko génn. Ma ne ko am problème, waaye de toute façon moom alaa kulli aal dinaa ñu bis. Ndekete sama cousine bi, meilleure copine am, ñoom ñaar ñi ngi génn lu neex, bàyyi ma Kaolack, ma toog fa ak sama njaboot, di muñ, di muñ, di muñ ba ni ñu amee problème, ba ni sëy bi tas. Xaalis bu ma am Na ma Yàlla baal, ma def ko ci ay sëriñ ngir bëggoon sauver ménage bi. Sëy bi mënumaa fexe ba mu baax. Ak man noonu laa toogee muñ ak samay triplé ak samay ñetti doom. Heure bii daaw daaw jéeg muy wax di wax di wax di wax. Sama yaay ne ma comme que da ngeen am ñetti doom, ma nga ñibbi sa kër nga muñal ko. Ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko kii bu ma fa delluwaatee même chose laay dundaat. Comme que nag waxi kilifa waaw la sant, maa ngi dem comme que xale bu ndaw la. Ma ñëwaat jour bi ma takkaatee, ma ne ko jox ma ma jënd samay astuce, samay bagage. Mu ne ma gérer ko. Ma ne ko yow lan mooy gérer ko? Lu may waxaatee ba jot ma toppoo ko gérer ko, mën naa lu jóg ma gérer ko. Mu ne ma gérer ko rek. Ma ne wax kii nit la, kii de lay raam ca nag ba la jëm. Même pas 8 mois ñu amaat problème, mu mayaat ma baat encore, wëlbatiku. Même pas idée bi avant muy jeex mu dem takk jabaram. Instant bi mi ngi jabaram toog. May xamal jigéen ñi ne gën a bees lee fi ne, mais gën a metti le amul, parce que ñenn ñi sax, macha Allah, ñi ci nekk sax ci bonne condition, man pour man ñooñu tane ñi nga.